Ndox mu sedd guy, ah, ker gu sedd guy, ndox mu sedd guy, fruits yu bari yu dul jeex yoo xam ne yii kenn wittulu ko te ñor, dafay ñor xom nga doog ko witt. Lal yu kowe yuy lal def ci ngaganaay yu mat. Ci gàttal dama ko tënk noonu, waaye mbooleem lu doom aadama nga xam ne boo amee woon million wala milliard da nga ko soxla, tool yu naat lépp mu nga Yàlla nga ko nëbb ci fii taleen bi. Fii sidrin googu aadama ba muy bàyyi ko ci aljana ñaar rek ko topp, benn ba garab googu ñuy wax sidra ci ñu ko yi ko topp la. Moom la wax nag fii sidrin maxdud wa taleen mandud wa silin mamdud wa mayin maskub wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnuatin wa fursin marfua. Mu ne fi sidrin maxdud, ci garabu siddéem gu nëtëx, wa taleen mandud, tàndar moo joo xam ne bu duur buñ witt ba mu wow bi nag mooy bu tooy bi. Xanaa xamu ne tàndarma bu tooy boobu moo ci gën a neex. Sillil mamdood, ker gu tàlli. Xam nga toog ci ker ba mu yàgg ngay toxu, ker gaa tàlliwut. Waaye bu fekkee garab yi dafa liis côté bu ne, fi nga toog doo fa jóg, te foo toll yaa ngi am ker. Wa sillil mamdood wa maa in maskoob, ndox maa ngi sotti. Waaye tey robinet yi dañoo tëj, xamul aljana. Robinet yi dañoo tëj, dañ doon xelli ba mu yàgg ñu dagg, wala robinet yi fu mu ne suuf lay xelli. Déedéet. Wa maa in maskoob, boo ko calculé sax moo fuloos ñoo tolloo. Moo tax foofu ay mbirang fa. Boo calculé wa maa in maskoobin moo laa jox 416. 416 mooy fuloos. Xam na tur wiñ ciy liggéey, waaye xam naa ku ko soxla moom foog nga xoote dugal Orange Money. Wa maa in maskoob wa faakihatin kasira, fruit yu bëri. Faakiha kasira nag mboolem fruit wu nekk ci àdduna mu nga fa. Xam yeneen fruit, te fruit aljana bokk da fruit fii de. Boo ko weddee demal Arabie Saoudite wala nga dem Qatar, da nga fa gis fruit yoo xam ne réew mu ne lañ fay bayee la fa gën, la fa gën ñoom la, moom lañ leen ay export, moom lañ leen ay yónnee. Ñun nag safaan bi la, ñu nit fii luñ bayee kas bon li ci gën a baax ci biti lañ ko jëmee, lu bon li la waa réew mi lekk. Ba moo tax jigéen ñi ku ci xëy di duggi te ba xawee tayal, soo yéexee boo demee yu lax rek nga fay fekk. Kon nag faakihatin kasiratin boo xam ne laa maqtua, kenn daggul ko, yaa koy wittal sa bopp. Wala mamnua, bu doon toolu jàmbur boo demee di witt dañ la tere, waaye fii kenn du la fa tere nga witt ko. Mooy laa maqtuatin wala mamnua wa furusin marfua, lal yoo xam ne boo ñëwoon fekk waa ji ne jong ci ko, li ngay njëkk a laaj kii nan la def ba xéeg ci lal bi ndax koy. Boo demee sax Sénégal fu mu ne xewal nañ lal yu gudd yooyu, lal yu gàtt mu ngi bugg a xewi Dakar. Bala lal yi ñu liggéey léegi da ngay teg benn affaire yéeg ci ba pare doog a yéeg ci lal bi. Xam naa dañu jéem a jël melokaan boobu. Melokaan yooyu digg soosu mooy secret, mooy secret wakaat. Soo fa bayee ko beneen digg ba mooy falaa uqsimu bi mawaaqi'i nujuum, mooy kenn ku ne biddiwam. Biddiw ci la secret yi ne, muy fukki, muy juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne dañuy xayan ay xayalaan, bii mooy daw guddi, bii daw bëccëg, muy du muy des fois 7 14 yi, mustari ak xamar ak suhal ak xataari rek nangam nangam. Benn bu ne kenn ku ne ku juddu 12 janvier am na sa kii, ku juddu février xam nga sa biddiw. Ku la ne damay def ñaan, wala ku la ne damay seetal nit ñi listixaar te xamuloo biddiw, ne ko demal nga jàngi biddiw ba pare doog a dem seetali nit ñi. Kon bon asaabul yamin ma asaabul yamin fi sidrin maxdudin wa talain mandudin wa sillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin Wala mamnuatin wa furusin marfuatin inna ansanaahu na daldi ñëw. Yàlla nag mu ne bu mu la yëm de, yooyu lim bëri bëri, man mi maa ko sos. Sos nag, taabul ji ki ko fi def sosu ko, weer yi ci suuf lañ ko xellee, am mbellin la. Bant bi garab la woon, da nga war a moom yëpp ñu doog a wax ne diw moo sos nangam. Yàlla ba muy sos garab kenn fekk ko ca. Wa sajarin awalam yaral insaan anna xalaqnaahu min nutfatin fa izaa huwa xasiimun mubiin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuhyi al-izaama wa hiya ramiim qul yuhyihaa allazi ansha'ahaa awwala marra. Garab, nit ki ko dundoon bindoon ba fa dara newut, loolu mooy karaama. Ñun Yàlla lim ñu defal ndax xeetu Muhammad defalu ko kenn, daf la amal ci dara, te fu mu lay delloo it doo fa dellu dara, waaye da ngay doxaat dara. Sajaril axdar mu ngi ci kanam, naaran safara bi nga gis, sajaril axdar. Kon sos borom war daha bi lenn ci kenn, Yàlla rek mooy sos. Kon nag wa asaabul yamin ma asaabul yamin wax nañ ko ba muy jeexe saar, waaye jeexit mu defaat ne ama in kaana min asaabil yamin fa salaamun laka min asaabil yamin wa ama in kaana min al mukasibina daalina fa nusulun min hamimin wa tasliyatu jahim inna hada la huwa haqqul yaqin. Kon nag fa sabbi bismi rabbika, ku xamoon li xew ñetti baat yooyu, fa sabbi boobu wàqeat jeexale ci yaa ngi dëkk ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah Adama ko njëkk wax, walhamdulillah Ibrahima moo ko njëkk wax, la ilaha illallah Musa moo ko njëkk wax, allahu akbar Isa, walhamdulillah Seydina wa Mawlana Muhammad rasulillah. Moom rek ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar 33. Boo yoroon bàkkaar yu toll ni jabali Uhud, yana bul ca teg subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, ngay koy tëjee sa ñaan. Ni xaraf yi toll noonu la la Yàlla bindalee ci ay malaaka yoo xam ne yow la ñuy balu, yow la ñuy jégalu. Dama wax ne la Muhammad waxoon, jullit bu dugg safara rek sàggan moom mënu ko raw, ñëpp aljana lañ jëm ci kàttanu Yàlla, bu fekkee gëm nga li Yàlla wax indi. Kon mu indiwaat beneen aaya ci suratu Maryam, maa ngi ci salaam. Xam naa bii moom nit mën na ci def 10 émission te du jeex, baatu salaam. Boo demee ci suratu Maryama, bañ tuumaalee Maryam ne daf doon